Sénégal, ku ne dégg nga Adja Abi Création. Lu ngeen jàppoon bàyyi leen ko, kii mooy spécialiste su cuub ci mim réew. Képp ku bëgg a cuub dëgg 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 ak cuub yu bees yi génn, gis ngeen cuub Instagram de, cuub Instagram mooy cuub bu bees bi génn. Gis ngeen cuub Twitter de, ah, est-ce que gis ngeen cuub marème bi? Waaw waaw, ah, dama ni cuub VIP 2 plus génn na. Ñëw leen gaaw fii nga xam ni moom moo di ca Abi Création. Adja Abi mi ngi nekk fii ci avenue Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam ci tali HLM bi janoo ak église bi. Boo ñëwee ba fi nga xam ni moom la ñuy wax Baye Gaynde, bu dee yaa ngi jóge marché HLM, xoolal sa gauche, jéggil tali bi, wàccil ci église bi te jéggi tali bi. Bu dee yaa ngi jóge Castor, boo ñëwee ba église ba, maanaam ba Baye Gaynde, wàccil daal di dugg ci sa droite, di nga gis loolu nga xam ni moom moo di Abi Création. Abi Création nag, cuub mooy spécialité am. Gaa am na bazin, waaye la muy cuub musukoro ba ca gaaru Bamako xam na ni cuub dëgg yaa ngi koy fekk ca Adja Abi fii ci Ndakaaru. Wala nga woo ko ci 77 537 68 07, 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Xool ko ci Facebook Adja Abi rek, la muy cuub amul fenn ci àdduna. Waaw, woo ko ci 77 537 68 07 wala 33 824 29 50. Adja Abi la ngay cuub, Adja Abi, ay Adja Abi li ci cuub.
Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy dooreek lim bi fi bawoo tey si 2287 yu ñu saytu, kenn moo sa ñàkk bakkanam, 38 amee nañu jàngoroy coronavirus, ñeenti nit lañu ca wàll, 34 xamuñu ku leen wàll, 461 wér nañu, 20 ñoo sonn lool ci lim bi nga xam ne biral nañu ko niki tey ci aljuma ji. Thierno Amadou Diallo ma biraloon vidéo ba ñeel trafic de visa bi kilifa bu Y'en a marre doon def, l'enquêteur yi déglu nañu ko, waaye la mu xamle daal day gën a tuumaal kii di kilifa. Dinañu leen ñëwal itam sañ a takk der ya tegaat loxo si bile mbir, ku ci mel ni Simon Rappeur ak it ña sa seeni loxo setul. Colonel Mamadou Doumbouya tere na ndombal tànk yu nguuru Alpha Condé ñu yamal ay retrait bancaire, maanaam jamono ji kenn si ñoom mënul génne xaalis ci kontam. Njiita réewu Guinée Bissau bi Umaro Sissoco Embaló xamle na ni mi ngi si ay tànki pëcc yi ngir ñu génne Alpha Condé fa mu nekk. Tàggat yaram la ñu koy tëjee, mbokk yi, ni ñu koy defee saa su ne, ngeen taxirlu tuuti bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuy naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Mbas mi la ñu koy doore tey si aljuma ji nag, 1287 la ñu saytu, kenn moo sa ñàkk bakkanam, 38 amee nañu jàngoroy coronavirus, ñeenti nit la ñu ca wàll, 34 xamuñu ku leen wàll, 461 wér nañu, 20 ñoo sonn lool ci lim bi nga xam ne ministère de la Santé et de l'Action sociale baaxee nañu ko. Thierno Amadou Diallo gënati naa dugal kilifa gannaaw ba ko l'enquêteur yi dégloo démb, mu leen di xamal ni dafa yóbbu kilifa si yoon ngir escroquerie au visa. Mu di lu takk der yi teggiwul woon ci seenu l'enquête. Seen diggante daal tàngoon na lool sa jàmmaarloo ba, ndax kii di Mbisaan altine dafa xamle woon ni jotoon na 2 millions yu mu delloo benn baak xaaj gannaaw ba vidéo, gannaaw ba visa bi yéexee génn. Mu wute lool ak la Thierno wax si 4 millions ak téeméeri junne yu mu ko jox, yu mu jox kilifa ngir mu wutal ko passeport diplomatique, te xaalis boobu delloowu ko ko. Kilifa itam weddi wula lu ni mel, waaye nee na 2 millions yi moo di woon neexalam, la sa des nag woto la ñu ko waroon jëndee. Thierno weddiwaat na loolu tey xamle ni kilifa ku yëngu woon la si mbir mi ba ñëpp xam ko si, te it du benn dëgg su waxee ni xaritam bu doomam feebar la doon taxawu. La mu gis moo di ne opération la bu mu dëgmaloon ni mu ko yàgg defee, yaakaaroon si xamee la mu yëf féetee ca ambassade bu France. Mu mel ne daal Y'en a marre seen fit toogatul jamono ji, gannaaw ba ñu tegee loxo kilifa di ko toppee trafic de visa ak passeport diplomatique. Teg nañu loxo seen beneen naataango bi di Simon Rappeur. Bu nu sukkandikoo ci Libération mi nu baaxee xibaar wi, Simon na nga jamono ji ca division des investigations criminelles. La ko fa dugal a ngi lalu si 2 millions si sunu koppar yu mu weccoowee passeport français am ak kii di Thierno Amadou Diallo ngir mu jëfandikoo ko. Moom Amadou Diallo mile moo filmé ci wotoom vidéo ba ñu biraloon ci réseaux sociaux yi, ñu siy gis rappeur bi di kilifa muy jël ab xaalis bu tolloo ko 2 millions si sunu koppar.
Noppeeguñu ci Simon ak Kilifa, terewul takk der yaa nga ci ay tànki caat bu kuréel googu di Y'en a marre. Ña ngi koy wër nag ngir mu àddu way la mu andi ay leeral ca la ñuy toppee naataangoom yi ñeel trafic de passeport diplomatique yi waral ñu téye leen jamono ji ca Division des investigations criminelles. I rajo moo ñu ko xamal tey wéy ak ñun dinaan kii di Simon, takk der ya njëkkoon nañu ko woo ngir déglu ko laata ñu koy jàpp. Démb si alxames gi la bawoo Kaffrine jëm dikk ngir wuyu ji. Loolee nag tax ñu téyewaat kii di Landing Bisane Seck, ñu gën ko xam ci Kilifa. Amadou Thierno Diallo mi yoole Kilifa moo yoole Simon ak caat ma ñu ca mujjee tudd. Gannaaw waxtaan wa ñu amaloon ak ñu ëmb ca kuréel national de la défense de république, colonel Mamadou Doumbouya tere na bépp retrait bancaire képp kuy ndombal tànk ne woon ca nguuru Alpha Condé ba si ña nga xam ne ni rek ñoo sa ëpp baat. Si nu ni mel nag la génnaat ak askan wa gannaaw ubbi tekk frontières yi, di solution wu constitution bi ak bu nguur gi bi mu noppee ci coup d'état ba mu def njiita réew Conakry ba di Alpha Condé. Bi léeg coup d'état ba woon 5 fan ci weer wi ñu nekk, njiita réew Guinée Bissau bi mi ngi xamle ni mi ngi si ay tànki jàppale Alpha Condé, donte seen diggante taxul woon mu neex. Moom Umaro Sissoco Embalo nee na musul ànd ak pëcc yi te mi ngi def kem kàttanam ngir lu génne Alpha Condé fa mu nekk. Si ay kàddoom wéyal na ni bëggante wu ñu woon, waaye li xew lu ko métti la. Image ya ñu tasaare du yoon tax neexu ko, musuñu déggoo ci dara, waaye terewul maamam la. Ba tax na moom Embalo, bi mbir mi amee, déggante nag Nana Akufo-Addo mi nekk ci bopp CEDEAO dina xarlu lu ni mel. Te it bi ñu amalee seen ndajeb waxtaan wa, dëggalaat na fi mu féete, donte ñu bari ànduñu woon ak Alpha Condé, ku si mel ni Julius Maada Bio bu Sierra Leone. Terewul nag moom Umaro nee na Alpha dafa war a signer lettre de démission ba. Gannaaw seen ndaje ba, CEDEAO dafa suspendre Guinée tey dellu di biral ñàkk àndam ci coup d'état ba. Dëgmal nañu mbooloo mu takku mu war a dem ca Conakry tey, ñu si mel ni jëwrin yi ñu dénk lu ñeel biti réew, Robert Dussey bu Togo, Shirley Ayorkor Botchwey bu Ghana, Alpha Barry bu Burkina, Jean-Claude Bourou. Umaro la waraloon mu ñaawoo ak Alpha mi ngi lalu ci lu mu xamle ni da doon jàppale ku mu doon wujjeel ca élection ya woon atum 2019 di Domingos Pereira. 20 fan ci weeru août atum 2020, kii di Umaro am xamaloon na Alpha ci ab réunion ni ñetteeli mandat yëpp ay coup d'état lañu. Kabirou Mbodj di patron Wari ba ñu doon toppee abus de confiance ñeel liggéey ba doxoon digganteem ak société Tap Tap Send, atte nañu ko àllarba 8 fan ci weer wi ñu nekk. Teg nañu si ndoddam 6 weer yu ànd ak sursis ak 2 milliards ci sunu koppar yu muy fay. Njublang gu mat sëkk la société Tap Tap Send nemmeeku woon ca seen jëflante ak Wari ginnaaw contrat ba leen boole woon te Wari delloowul woon xaalis ba ñu ko abaloon ca njëlbeen. Mbir mu yéeme loola te bariwul lu ñu koy gis moo am ci page Ndella Madior Diouf. 2 fan a ngi nii daal askan wi di tekk seeni gët ci ay image yu desee teggine ñeel Ndella mi fi sànni woon kartam ngir toog ci bopp nguuru Sénégal. Moom Ndella Madior dañoo piraté compte Facebook am di si dugal ay photo yu doy waar. Bi léegi 3 fan ci weer wi ñu nekk, ay vidéo directam kenn mënatu see jot. Si ab vidéo bu mu def biral ko si plateforme américaine lay baaxee askan wi ab bataaxal di leen wax ni dañoo piraté page am bile. Fallou Sané ndaw la bu toll ci 13 at, xelam teel a màcc lool ci wàllu informatique, mécanique ak robotique. Mu tàmbali see yëngu ba mu amee 8 jàpp 10 at. Ay waajuram ak waa koñam di ko si taxawu. Fallou lay mbëbëtam te mu koy xamle si micro Dakar Buzz mooy ne bëgg na ndombal tànk yi taxawu ko ba si njiital réew mi Macky Sall, mu dugg ci école ya ñuy tàggatee lay bëgg-bëggam. Jamono ji mu ciy foo jumtukaay bokk na ca la ko manqué ngir mu wëyal la lay passion wam. Bonjour, comment ça va et comment va la santé? Kenn umpalewul ne Aziz Ndiaye mooy borom. Moom woykat bi nag newoon na si ay jafe-jafe ba ñu gëjoon koo dégg, gëj koo gis itam. Si sutura roi du mbalax Youssou Ndour taxawu na ko ba Yàlla muccal ko sa. Ba mu noppee nag dafa def ab vidéo biral ko ci réseaux sociaux yi di gërëm Youssou, di ko sant si geste bi nga xam ne ni rek def na ko. Ak itam Ngone Ndour, moom Aziz nee na la Youssou def touché na ko lool te mu ngi koy ñaanal Yàlla teg ko loxo moom ak njabootam ak waa këram. Si ab vidéo bu mu def biral ci réseaux sociaux yi, Mbathio Ndiaye mi ngi siy fësal borom këram ak salon wam bu yaañ bile ak it mbégte ma lalu sa seen jotaay ba. Ndam ak mbëggeel daal la ñu gis ne moom Mbathio ma ngi sa toog lépp di si donkaasi gi di ko savourer que woyu Waly Seck ma kenn umpale wula seen diggante.
Mbirum yoon a ngay wëy ak Momy Kébé, doom si Njuga Kebe mi fi bawoo woon. Libération moo xëy ak ñun si patronu Madissa, société à responsabilité limitée bi, di ñu xamal ni àtte nañu ko àllarba 8 fan, teg si ndoddam 166 684 452 yu muy fay Laurence Joséphine ak Danilson Lopez Darosa yu teg 5 million. Tribunal ba yamu ca, moom Momy dàq nañ ko ca boppi société ba, di ko lal ci liggéey bu sooxee ba mu ca amal. Serigne Saliou Thioune ma ngay wëyal la baayam Cheikh Béthio Thioune doon def ba génn àddina saay su màggal Touba jotee. Ni mu ko defee at yi ñu weesu, Serigne Saliou Thioune doxantooti na ba Kuufa ca réewum Mauritanie, 800 kilomètre dox digganteem ak Nouakchott ngir jënd ay nag ñeel bernde ya nga xam ne ni rek war naa am ca màggal ga. Mbas mi gàllankooru ko benn yoon, ndax dem na ba jënd 2830 si lu ñu xamal ni daal am na lu des. Tàggat yaram la ñuy ndar keppee xibaar yi, ni ñu leen ko waxee woon ci bopp bi, mbokk yi. Modou Lo teewoon na ca kër Balla Gaye 2 ngir jaale ko, masaw ko ci waajuram wu góor wi génn àddina. Yëkkati na fa ay kàddu di wax ni Double Less seen waajur la woon ñoom ñëpp, te fierté Sénégal la woon, ndax teewal na réew mi fu nekk. Ba tax na mu ngi koy ñaanal, di masawu njaboot gi, di leen di ñaanal Yàlla teg leen loxo. Modou ma ngay biral digganteem ak Balla gannaaw ba mu xam leen ni li leen di boole ci arène bala yem. Bu ko weesoo, ñoom ñëpp benn lañu, la mu yéene boppam la yéene Balla Gaye 2 ak keneen. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon tey ci xibaar ci Dakar Buzz. Daañu leen ko toppalaat ci li ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.